Ci nan fan la am, mais Malick dafa am un projet qui est clair. Gis nga ni Pastef gars yi naan ay projet ba ak projet. Malick ci boppam, pour la lutte, dafa am un projet qui est décliné depuis 2017 pratiquement. Mu ngi document boobu noonu bind. Donc kooku xam na exactement fan la war a dem. Donc 2017, je pense, suñ koy wax, est-ce que sax Bira mu ngi fi woon période boobu? Donc am na programme boobu pour développer la lutte depuis longtemps. Góor gi mu ngi koy wax tout à l'heure, koo xam ne au niveau international amul fu mu demul pour dem représenter Sénégal ci wàllu arbitrage. Te ñun ñëpp xam nañ ne soo nee arbitrage, c'est parce que da ngaa jege pratiquant bi. Ñun, à part waxu amul sax, à part ñaari mbër yi ngay gis ak arbitre, ñoom ñoo gën a feeñ ci bëre bi carrément. Léegi après su amee pause sax lay dem gisi entraîneur wala mu dem gisi keneen, mais ñaar ñooñ ñoo gën a jege. Te mbër boo laajte tey ne ko loo xalaat ci Malick, mu ne la moom lañ àndal parce que lii, parce que lële. Arbitre yi, koo ci laajte, peut-être mënoon ngeen ubbi téléphone bi laajte ko valeur humaine ak xam-xam ak xam-xamu Malick. Tey soo amee lu la jaaxal, soo ko ooyee, à la minute qui suit mu régler la sa problème. Moom rek moo xam ne du arbitrer, day toog di seetaan, mais à chaque fois nga def benn erreur bu ndaw, xamal ne sooy ñibbi kër ga mu oola ne la: "Booy Wally, nii nga defee tey, il faut que nga rectifier lii, il faut nga rectifier lii, il faut nga rectifier lii." Maa ngi doon wax tout à l'heure ci émission bi passé, ñoom góor gi, que ne CCA mooy ñun suñu branche pratiquement, parce que je serai très à l'aise ñu wax côté boobu noonu, parce que côté boobu laa bokkee CNG CCA. Ñun bañ gëjee def réunion pratiquement depuis avant koor ga ba léegi réunion amul. Imaginez-vous nan lañ mën a toogee, structure bi nga xam ne moom moo war a àtte ñiy bëre, évaluer wu leen, defu leen réunion, échanger wu leen pendant tout ce temps, te di arbitrer ñoo xam ne c'est des pratiquants. Amul logique ci sport, parce que loolu cela montre que y a une partie du CNG, parce que représentation boobu la qui ne fonctionne pas. Dafa am yu bëri yoo xam ne dañ ko war a xoolaat ci fonctionnement bii nii nii. Gis nga, la fois passée ñu ngi koy waxtaanee, maanaam naan gis nga sport, man je me dis que dafa am lu mu dépassé par rapport ak lii fi xewoon. Man nag du ma attaquer nit par rapport ak âge am.
Lan moo fi xew?
Du ma attaquer wala li fi xew, loolu laa bëggee ñëw. Du ma attaquer nit par rapport ak âge bi mu am wala loolu, parce que xam-xam aussi Yàlla rek moo koy joxe. Mais man xam nga fan laay attirer seen attention, mooy sport dafa am des règles yoo xam ne moo koy avancer loo. Gis nga, sport, c'est des évaluations journalières. Au jour le jour ngeen di évaluer. Dafa am ay projection, dafa am li ñu naan planification. Su ma jógee fii, fii laay dem. Su ma jógee fee, fee laay dem. Su ma jógee fee, axe fële. Léegi à chaque fois saa yoo toogulee nag toog ne fii laa yem, il faut ma changer lii, il faut ma changer lii pour dem fële, y a un problème. Li fi doxul par rapport ak ñun, c'est simple comme bonjour. Au niveau des arbitres, en tout cas ñun li ñuy joytu yëpp du question nit attaquer nit, du dara, mais ñun dañ dul am information. Ñun nag mënuñ am un président, à l'occurrence ñu naan muy Sitor, mooy suñ président, su demee amee mandat pour représenter les arbitres au niveau du CNG, c'est parce que entité bi la. Du question moom kese parce que dafa rafet rek moo tax ñu ne ko Sitor, yow yaa représenté gars yi ci bureau CNG de, mais c'est parce que dafa war a dem représenter ñu, yóbbu foofu suñu baat. Lu mu fa jëlee dafa war a am retour naturellement. Maintenant suñ mënee toog te mënuñ am retour, suñ mënee toog te lépp lu xew ci yéen lañ koy yëgee, cela veut dire que rôle boobu noonu des na.
Y a problème.
Donc soo déggee ñëpp di wax, en tout cas man personnellement, ça je le dis à mon nom propre, soo déggee personnellement ñuy kaas naan affaire yi am na fu mu sooxe, c'est parce que on n'informe pas les gens. Te information mooy nit. Peut-être mën naa ci indi quelques exemples.
Damay ñëwaat foofu.
Voilà, merci.
Tegal sa baaraam, bu la neexee nga naan ndox.
Baax na, merci.
Ayca CFA. Yaakaar naa yow dara rëccu la.
Waaw.
Dem nga ci point de presse.
Waay.
Promoteur yi. Arène nationale.
Dëgg la.
Ci ngoon gi.
Demal naa bu.
Demaat nga.
Beneen tamit.
Sekaca.
Sekaca bi.
Beneen bi.
Oui.
Tey ñu demaat fi nga xamante ne mooy ministère. Feene bu njëkk bi am na ay promoteur.
Waay.
Am na ay ménageur. Ñu nga fa woon.
Dëgg la.
Bu mujj bi, am na ay promoteur. Am na ay ménageur. Am na ay mbër.
Am na ay mbër.
Ñu nga fa woon. Tey ñu demati fee, am na ay mbër, am na ay ménageur. Am na tamit lépp foofu.
Dëgg la.
Abou Sefa, naka nga gisee coowal CNG jamono ji, sa xalaat?
Waaw, coowal CNG, sama xalaat Mooy coowal loo xamante ne dañoo bëgg lu baax, bëgg indi ay coppite yu bees ci làmb. Parce que làmb pël 99 ba léegi ni lay doxee ci li ma fekkee ci, parce que 99 laa commencé suivre làmb man. Depuis jamonoy Alioune Sarr, Bira Sène ba léegi même système bi la, amul benn changement bu am ci làmb. Chaque jour ñu ngi jooy ay jafe-jafe yoo xamante ne tey mooy ci côté mbër yi, ci côté ménageurs yi, ci côté et cetera et cetera ci biir làmb. Sànq Babacar dafa souligné affaire bu am solo ci làmb. Musuma dégg pël ñu ne mbër mi yoreel na ménagère bi xaalis, mais mbër mi amee na xaalis CNG, mooy dañ koo dagg ba amatul dara CNG, mais teewul ménagère bi day génnee moom xaalis pourcentage am. Te mosoo dégg ñu ne ménagère yore na CNG xaalis. Kon mbër mi nga xamante ne tey leader yi nga xamante ne tey ñooy nekk ci làmb ji, ñoom ñooy priorité làmb. Ñoom li ñu bëgg ñun loolu lañ bëgg. Parce que ñoom ñoo, waaw, ñoom li ñu bëgg mooy coppite yi bees. La tax ñoom ñu bëgg loolu noonu ba ñu ñoom ñu jaral leen tey ñu volonté wu ànd ak Malick Ngom. Kon am na loo xamante ne tey ñoom ñu ngi koy dund ci làmb, loo xamante ne tey jàpp nañu peut-être bu Malick ñëwee ci làmb dina leen dindi jafe-jafe yooyu. Parce que Bira dafa ñëw diggee woon mais jëfewuñu ko.
Maanaam dige bor la.
Waaw, diggee bor la, mais Bira am na lu mu waxoon ba muy ñëw ci làmb. Am na lu mu diggee woon, am na lu mu waxante ak waa làmb.
Lan la diggee woon?
Diggee na fi yu baree bari ci làmb. Su ma ñëwee dañ changé lii, su ma ñëwee dañ coppite lii léegi, mais ñëw Bira dafa gën a toroxal làmb.
Ah.
Waaye.
Cey CFA.
Dafa non si dafa gën a sonal làmb ci ñëw Bira.
Daa gën a sooxee làmb nga bëgg.
Waaw, làmb mu ngi dox, mais ña ko war a doxal ñoo ko doxalut. Parce que tey ku ci mel ne Baye Ndiaye jël plus ay millions yi bari def ko ci làmb, nga xool jàmbaar Gaston et cetera, promoteurs yi.
Kan moo gën ñëpp?
Pare nañu pour.
Waa eggali.
Mu ne sax promoteurs yi pare nañu pour jël seen ay alal def ko ci, investir ko ci làmb. Mais dafa am système bu nekk ci làmb boo xamante ni tey arrangé wutul mbër yi war a bëre. Xam nga tey Ama Baldé mu ñëw nga dag ko sondeel 1 million. Y a problème. Gris Bordeaux nga dag ko 1 million, Balla nga dag ko 1 million, keneen keneen et cetera. Ay mbër yi mag tey dem ba am bor seen diggante ak CNG bi. Kon am na problème yoo yu ci am ci yoo xamante ne ay volonté lañu. Amaana même bu fekkee dañuy fay courant wala dañuy fay leen ak leen et cetera, amaana ci lay yem. Ba pare boo xoolee li ñu war a réparer CNG dafa bari ba ci équipe nationale bi. Mbër yi amuñu oto buy war a yóbbu xale yi ay entraînement, amuñu oto yu leen war a indi pour ñu nekk en l'aise. Arbitre yi déjà ci risque lañ ne ci làmb.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Yaa ngi dégg.
Ñëwal ci CNG bi.
Voilà, loolu lépp ay coppite yoo xamante ne tey xam-xam moo koy liggéey. Làmb amul problème, mais ña ko war a yor ñoo war a am xam-xam, xam ne làmb ci liñ ko bëgg a jëlee ci.
Ñoo doxalul.
Wa doxalul, parce que làmb boobu benn rythme la. Man ba mu juddoo ba léegi rythme bi laa fekk ci làmb.
Yow li ngay wax lu dëggu la ci yow wala ma riirandoo la?
Non, lu dëggu la ci man parce que man ba ma juddoo ba léegi li laa fekk ci làmb. Làmb amatuma ci benn changement, man amul lu ñu mën a wax ci làmb lu ma jommal. Amul leen lu ma xamul ci làmb. Seetaan naa combat yu bëree bëri depuis amitié laa commencé seetaan làmb ba Iba Mar bu mag bi fu ne dem naa fa.
Maanaam daal gisoo benn changement.
Waaw, amul benn changement ci làmb.
Yaa ngi fi, yaa ngi ko laaj ne ko lan la Bira Sène diggee woon.
Waaw.
Man ba ñuy fal mini Bira Sène ci ministre des sports ba Matar Ba fala maa ngi fa woon.
Ah, ku fa nekk?
Ba muy ñëw di installé wu moom, di woote waat moom di installé wu. Bi muy njëkk a def discours mooy décision dootuñu ko jël ci CNG bi. Te li nga xamante ni mooy acteur làmb ñu concerné yi.
Waaw kay.
Waxtaanee wuñ ko.
Te acteurs yi dañuy génn di kaas.
Te acteurs yi Waaw, te lim na si, lim na boobu, lim na. Lim na arbitre, lim mbër, lim ménagère, lim entraîneur. Xam nga ba ni dootuñu réeroo ndax dinañ balaa ñoo def jël benn décision dañu ut terrain d'entente.
Dëgg la.
Léegi bu ñu demee ba kon waa di toog nii ñoom dañuy toog yàgg duñu réunion.
Amuñu information.
Ba pare amuñu retour.
Y a problème. Dëgg la.
En tant que arbitre kon y a problème.
Dëgg la.
Léegi bu ñu demee ba mu nga xamante ne ni mooy mbër yi nga xam ne ñooy acteur principal tamit génn di kaas, xamatuñu lu ñu xam ne CNG bi loolu fay doxee. Kon mën nañ jàpp ni lam ñu diggee woon mën nañ jàpp amul. Yenn sanction yi nga xam ne dafa sévère ñu waxoon mu waxoon na ko dañ ko oyofal. Ndax ak kii nga xam ne mooy pratique sport. Ala kulli ali il faut mu def erreur.
Am na solo.
Mais double sanction tamit.
Dëgg la. Te Babacar dafa am sa affaire lu bari lu am ci làmb. Mooy tey que ñun côté ñi nga xamante ni tey ñoo yor micro yi di wax, ñun mën nañ gis faayu CNG, mais ñu bari naan su ma ci waxee ëllëg su ma ñëwee ci làmb dañu may génn, parce que génn nañ pour génn làmb. Ku ne yaa ngi sóoraale loolu. Nee na su ma ñëwee man lii moom considéré ci làmb, lii laay def léegi-léegi. Li am na violence yoo xamante ne day am ci làmb yoo xamante ni tey day leer na que ne lii ñi jiite làmb ñoo entamé violence bi am tey ci làmb ji. Parce que làmb am na nu ñu ko mën a organiser neneen ak neneen, parce que ñi ci nekk nag ay loo xamante ni tey boo xoolee Baye Ndiaye mënut a jël prise ay millions yi def ko ci làmb, ay làmb di am ci ay côté yu muy tagga témbe. Yaa ngi dégg? Parce que làmb am na subvention bu ñuy subventionné làmb. Làmb il faut ñu ñiy toog il faut ñu audit leen de.
Ñii même bu ñu dem, il faut ñu audit leen, parce que non, dañ ne dañuy xool, dañu war a jub jubal.